Derrière yaa dafa am derrière.
Non, Politique la. Xam nga affaire bi, wax naa ne agenda bi, gis nga agenda, ñoom seen agenda politique la. Bu ñu jóbee ci élection, gis nga ko, il faut ñu delloo si waat seen discours. Ñi fi nekkoon ñoo sàcc, ñoo sàcc, ñoo def lii, ñoo def lii, ñoo def lii. Mais man gisaguma benn ministère, benn syndicat, benn société civile buy wax ne ministères yi ñun ñoom niñ koy gérer moo gën ñun niñ ko doon gérer. Gisuma ko. Mbaa am na lu fa changé? Gisuma ko. Mbaa ñoom ni ñuy gérer, ñun Sénégal dañoo décider à un moment bien déterminé, Macky Sall ne dañuy def social. Gouvernement bi def social. Lu ci bëri ñoom tey ñu ngi koy récupérer. Duñ jëm kaw nag, par exemple ñu ngi jëlee chargé de mission, ñu ngi jëlee lépp, mais ñun bañ koy def, c'était de façon très large. Mais ñoom tey vraiment.
Te lu ñu ŋàññoon la démb.
Lu ñu ŋaañ, non, mais duñ ko wax ci kaw parce que ñoom doog ñoo koy jël ci seeni biir. Maintenant Sénégal nag ñëpp a ko bokk. Dafa am lu mu tëddee. Dafa am yu nga xam ne yi booy koy gérer, Sénégalais yi li leen intéressé da nga leen di gérer. Li leen intéressé da nga leen koy gérer. Ñun suñu nguur ba ñu ñëwee ba ñuy gérer Sénégal, dañuy gérer Sénégalais yi ci leen intéressé. Gérer leen ci nawetaan yi.
Moo tax ñu fal
gérer leen ci tabaski.
Moo tax ñu fal
gérer leen ci Korité, ñoom ñu ngi jéem mais àggaguñu fi ñu jëm. Gérer bànqaas yi nga xam ne Sénégal moom la am toog ci. Mooy sunu diine yi, sunuy tarixa, diine yëpp sunuy tarixa, responsable, yenn responsable yi, boo nekkee leader politique, nekk responsable gouvernemental, nga xam ne am nay notabilité Sénégal yu nga xam ne ñoom it am nañu pouvoir bu nga xam ne ci lañ bokk ci Sénégal. Yooyu yëpp defe naa bokk na. Man bu ñu ma doon déglu, je pense que cette crise économique là bi nga xam ne ñoom mënuñu ci génn, c'est parce que dañu dul déglu ñeneen ñi nañ dul déglu. Cela veut dire doo déglu fenn li wax, yow yaay créer bruit yi la neex. Day dem ba ci biir nag mu nax la. Ah yow li nga waxoon moo lay dellu si.
Parce que état leneen Parce que état leneen la.
foofu la nekk. Oui, mais xam nañ état parce que de temps en temps nga gis seen i manœuvre, ay manœuvres yi ñuy def di wax, c'est pour soupape bi bañ a tëpp. Mais niñ koy defee baaxul. Dañ koy def comme ni opposants yi def manœuvre, yenn manœuvre yi, non, loolu baaxul ci.
Très bien. Alors monsieur le ministre, am na yeneen yoo nga xam ne ay fait la ñu di ko dund, muy la question des libertés, des gens comme Badara Gadiaga, des gens comme Abdou Nguer, ñu nga xamante ni nii xëy na délit d'opinion lañ leen jàppee. Mu mel ni réew mi léegi lañ doon xeex sax bu njëkk daf dañ koy gën di gisaat ci avec ce régime là. Naka ngay jàngatee ces questions là de liberté yu ñuy xañ nit ñi?
Xam nga, wax naa sànq ne na coow bari dëgg réer. Bu coow baree rek dëgg réer. Mais ñoom Badara Diab ak Badara Gadiaga ak Nguer, ñoom dañoo yore, dañoo bañ a dugg ci coow bi, yore seen ni ñuy intervenir moom moo leen di déranger.
Déranger, waaw.
Parce que dugguñu ci coow, mais dañuy ñëw wax. Bu ñu waxee, sénégalais yëpp déglu leen. Même ñiy coow danañu déglu tuuti, dem xool wax leen. Loolu c'est très dangereux. Ñi nga xam ne coow la ñuy dundee moo tax ñu arrêté leen. Xam nga, man souvent du ma feeñ ci, mais Badara Gadiaga xaw ma ko, ah miinante wuñu, mais bañ ko arrêté gën naa dem marche, dem naa pour wane ne vraiment moom li ñu ko arrêté da jaarul yoon, parce que Sénégal weesu na foofu tey. Liberté d'expression, alternance, système démocratique, Sénégal daf ko aki moo aki la bu nga xam ne kenn mënuñu ci génne. Ku ko jéem tamit, gars yi dinañ taxaw sa kanam, te bu Sénégalais yi taxawee sa kanam ak koo mënti doon, dinañ la gañe, di ngay dellu ginnaaw mbaa ñu gañe la, waaw.
Mais dañ cee dellu ginnaaw en fait, c'est-à-dire ay acquis la comme ni nga ko waxee, ñu xeexoon ba am ko, mais dañ cee dellu ginnaaw carrément. Est-ce que baax na ci ab nguur bu nga xam ne sur le plan international sax léeg-léeg pour ñu financer foog ñu xool naka nga mel ak sa presse, naka nga xam mel ak sa waa mbirum liberté d'opinion, d'expression ci sa dëkk?
Xam nga, li gën a am importance si dundu nit mooy ngay jàng, ngay def, ngay jàngat. Am na yoo xam ne da ngay defe ne c'est acquis, mais day yeewu rek exploser sa loxo. Ñu ngi essayer tëj Badara Gadiaga, tëj na non, ñooñu ñu ngi leen tëj, ay recul yu garaaw la, mais ñoom lu ñu bëgg amuñu ko. Ñu ngi lor ñooñu, mais ñoom li ñu bëgg amuñu ko. Parce que boobu ba léegi, xam nga tey bu ñu leen tëjul woon ba léegi ba kenn dootul wax Badara Gadiaga, mais fu ñu wëndeelu ñu ne leen Badara Gadiaga Nguer. Cela veut dire que mënuñu.
Mënuñu bu ñu jëloon lépp, mënuñu tere Sénégalais yi wax.
Wax seen xalaat, oui, quand même.
Gis nga fii tey, Sénégalais yi gën a bëri ci Sénégalais yi nga xam ne ay 40 ans, 50 ans la ñu am, xamuñu leneen lu dul liberté d'expression. Ci la ñuy juddu, ci la ñu màgg. Mënoo leen faak ak ñoom ñëpp. Bu ñu téyee ñaar ñett, non, nañu bàyyi ñooñu. Bu ñu téyee ñaar ñett, 20 juddu. Bis bu jot nga gis ci réseaux sociaux yi keneen ku juddu ku be. Xam nga dañoo ñëw Badara Gadiaga, ñu arrêté ko. Caat génne fi benn opus boo xam ne xam nga li mu def.
Waaw, yëngal na réew mi de.
Tey tey boo gisee ñeneen a ngi wax lu gën a garaaw.
Ñu ngi koy nuyu baax a Kon kenn mënul tere kenn wax.
Loolu superficiel la.
Oui.
Non, nañu bàyyi yooyu.
C'est ça, c'est important. Alors, mais monsieur le ministre, situation nord bi aussi, est-ce que ñu ngi la ciy interpeller lu bari, inondation yi, crue bi, mu mel ni ñen dëkk ñen ne ci nord bi yëpp daanaka ci njàqare la ñu dëkk, sentir ñu carrément la présence de l'État par rapport à ce phénomène?
Xam nga période bii daaw la amoon inondation dans le nord, période bii, c'est-à-dire exactement nii la, d'accord, crue, ce qui fait que ba léegi code d'alerte bi ñun ñaa ngi koy génne, technicien yaa ngi gérer, mais problème bi mooy nguur gi nañu génne moyens yi dugal ko ci affaire bi. Situation de sinistre bu amee, da ngay taxaw Sénégalais yépp ak fu ñu mën nekk. Tey nord bi ñoo am problème parce que fleuve Sénégal foofu la nekk. Te fleuve bi am na lu muy jëriñ ci Sénégal. Cela veut dire que dañoo am part ci lépp li nga xam ne Sénégal daf ko bokk. Daaw ne woon nañ ne 8 milliards la ñu génne, mais man nord bi laa gis, gisuma dara. Mais ren dafa am sax situation sanitaire bu gën a bu ci dugg bu nga xam ne.
Préoccupante, oui.
Bu ci nekk, non, gouvernement bi, maa ngi interpeller le président de la République en tant que élu du nord, élu du Sénégal, ah. Mais bu dëkk ci nord bi. Nañu bàyyi attention ci li fa am Sénégal.
C'est très important, oui.
Non, nañu jàppale miskin ya fa nekk. Et bu ñu génn, nañu génnee bu ñu wax, parce que daaw dafa amoon polémique ci gestion bi, di ne noo génne nañu 8 milliards fii, ñii di ne noo waa Matam lañ ko jox, ñii ne waa Bakel, ñii ne waa Podor gisuñu ko. Non, nañu def une gestion transparente de cette affaire là. Et population yi nekk foofu, crise bi ñuy dund ak situation économique bi ñuy dund, non, amul, du orient, du connotation, amul connotation politique.
Politique, oui. Ah, ñu bañ ko def ab mbiru politique, oui.
Non, ma jàpp naa ne.
Ay nord bi Ay ñoom Cheikh Omar Anne fa nekk ak ñoom Farba.
politique lañ ko def quoi, amul ne non. Non, ñun liñ fa nekk, ñun dañuy liggéey rek. Dañuy liggéey rek, nekk ci auprès des populations. Ñoom bu ñu nekkee auprès des populations mu dem, mais fi ñu toll nii population yi gisuñu leen. Ñun dañuy toog nekk opposition, toog ne dañuy nekk opposition jëm, mais population yi dañuy ñëw ne la noo kenn nekk fi jéemal man leen non. Tey dem leen ci nguur gi.
Ah oui.
Mais affaire bi gëm gëm-gëm la ak être proche des populations. Non, dans le nord moom, il faudra que vraiment ñu gouvernement bi gën a taxawaat ci inondation yi, ci situation économique sociale bi. Mais surtout sur le plan sanitaire.
Oui, parce que fièvre de la vallée du Rift bi, waaw.
Il faut ñu doter zone boobu par exemple.
C'est très important.
Xam nga boo y a l'hôpital de Ourossogui bi ñuy tabax nii. Ourossogui ak Ndioum 200 kilomètres la, Ndioum Saint-Louis 225 kilomètres la. Cela veut dire boo jógee Saint-Louis, hôpital bi ngay njëkk a jot Ndioum la, c'est à 225 kilomètres, niveau 1.